Asalaamaaleykum très chers internautes, may leen di nuyuwaat, di kontaan ak ci yéen. Gis naa ni ngeen di abonné woo, gis naa j'aime yi, gis naa commentaire yi, te di leen naan à chaque fois ngeen dolli, ngeen wéy di def noonu, parce que loolu aussi moo ñuy motiver, mooy tax ñu xam ne kat yéen ñi li ñuy def yéen a tax, te yéen itam yéen a ñuy soutenir en retour. Tey nag ma dikk yéen ci li nga xam ne moo di CAF Awards. CAF Awards nag, boo ko déggee, mooy trophée bi nga xam ne CAF mu ngi ciy joxe ay raaya, moo xam équipe bi nga xam ne moo gën a wone boppam ci at mi, ñëw ci ki nga xam ne mooy joueur bi gën a ndaw te mu wone boppam ci at mi, ak ki nga xam ne mooy entraîneur bi gën a wone boppam ci at mi, ak ki nga xam ne nag mooy joueur de l'année, ñu naan ko le Ballon d'Or. Damay njëkkee ci li nga xam ne mooy équipe de l'année. Équipe de l'année bi nag, buñ ci demee nañ fekk ñu ci mel ni Burkina Faso mu nga ca, ku ci mel ni Cameroun, ku ci mel ni Mali, ku ci mel ni Égypte, ak ki nga xam ne nag mooy le champion d'Afrique, muy le Sénégal. Buñ demee ci li nga xam ne moo di jeunes joueurs yi, ren nag am nañ fa 10 nominations, 10 nominations du moins. Ci nomination yi nag, benn Sénégalais moo ci nekk, muy ki nga xam ne moo di Pape Matar Sarr. Sélection Sénégal fii mooy ki nga xam ne mooy joueur bi ci gën a ndaw te ñu sélectionné ko ci li nga xam ne moo di jeune joueur de l'année. Su ma demee ci li nga xam ne moo di coach yi, coach yi nag moom fekk nañ fa ay coach yu mag, ñu ci mel ni Kamou Malo bi nga xam ne moo jël Burkina Faso ren yóbbu ko fu sore sore ci CAN bi. Nañ fa fekk ki nga xam ne moo di aussi Halilhodzic, muy coach yu Maroc bi. Nañ fa fekk ku ci mel ni Aliou Cissé, coach Sénégal bi, moom obligatoirement jàll na d'office, ak ku ci mel ni aussi Carlos Queiroz mu nga xam ne moo di coach Égypte, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, comme coach Cap-Vert bi Tom Saintfiet ak Florent Ibenge bi nga xam ne moo yore RD Congo. Ñu dem nag ci bi ci ëpp solo, muy bi nga xam ne moo di joueur de l'année, Ballon d'or africain. Ñun moom amuñ dara loo xam ne mën nañu ci bett, parce que xam nañ ne Ballon d'or moom forcément Sénégal lay doon. Léegi nag li nga xam ne moo ñu metti ci Ballon d'or bi mooy pourquoi bu 2021 bi remettre nañ ko ki nga xam ne moo di le portier des Blues, Edouard Mendy. Parce que Edouard Mendy moom ñëpp xam nañ ne ren moom def na saison boo xam ne macha Allah, mais teewut kan ñëw na nee na Ballon d'or 2021 bi mënut a am, moo tax day bool yëpp def ko benn Ballon d'or, muy bu 2022. Ci Ballon d'or boobu nag bëri am na fa juróomi Sénégalais yu ñu ràññee, ku ci mel ni Sadio Mané ràññee nañ ko ca, Saliou Ciss, Kalidou Koulibaly, Nampalys Mendy